Jëf mbokki internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii li gën a fës ci xibaar yi bokk nañ ci manifestation 17 juin bi ni passé, ginnaaw ba ko préfet bi interdit ñu du am ci région de Dakar ak ci diwaanu Ziguinchor. Boobaak léegi nag teewul ne Ousmane Sonko ak ñooñam baissé wuñu les bras benn yoon. Bés ba mu jotee daal dinañuy wàccee ci tali bi, donte sax Ousmane Sonko dañ ko bloqué woon biir këram ngir mu bañ a génn, ndax jàpp nañ ni bis bu génnoon rek bés boobee dina mujjee nekk bés bu incontrôlable. Ndaw ñu ñoo wàccoon nag doon fësal seen nakar ak seen tiis, jee rek ab jàmmarloo bu méttee métti diggante takk der yi ak ndaw ñi. Bés boobee nag am na ñu bari ñoo xamante ni tegoon nañ leen loxo. Buñ ko xayma ci ay nombre de personnes, nekk nit ñoo xamante ni mënuñu leen a compter, waaye ki ni di Mame Diarra Fam, Déthié Fall ak Ahmed Aïdara bokkoon nañ ci leader politique yu ñu tegoon loxo. Ñoo ngi woon ci kaso bi nag. Démb la ñu tàmbalee seen jugement. Ba tax na Mame Diarra Fam ak ñamu àndaloon dañ leen a daal di libéré totalement, waaye Déthié Fall ak kii nii di Ahmed Aïdara rek dañ leen a daal di defal 6 mois avec sursis, amende leen 50 000 ak 100 000 francs CFA. Guy Marius Sagna mi doon gérer côté Ziguinchor nag, tey jii ci talaata bi lañ ko fas yéene jugé, di xaarandi verdict bi, lan la juge bi di décider foofee. Laataa ñu doon ñëw ci manifestation yi nag, am na benn àllarba bi passé kii ni di Ousmane Sonko woowoon ndaw ñi rek ci lii nii di concert casserole, maanaam daal ñu daal di jël ay boolu weñ wala sax ay kubéeri ci di ko tëgg ci mbedd mi, ngir ko suñ njiitum réew xam di ñëpp sonnandoo ci nguur gi ni mu demee, wala képp koo xamante ni mënoo ko def la fekk ci yoon, mën nga jël sa oto wala sa moto nga daal di klaxonné ba riir mi daal di bari. Ci région de Dakar ak li ko wër nag, ñi ko amaloon bari nañu, waaye ci diwaanu université Cheikh Anta Diop de Dakar foofee étudiants yi dañ koo teel a tàmbalee laata sax àllarba ba di ñëw. Ginnaaw ba Ousmane Sonko amalee déclaration ba de presse bi ba noppi, ci lañ ko daal di amal ca ngoon ba. Mbir ma nag la mu indi woon moo bari, ndax amoon na affrontement ci biir université Cheikh Anta Diop de Dakar ci ñi nga xamante ni opposition bi la ñu àndal ak ñi nga xamante ni pouvoir bi la ñu àndal. Ñoom ñoo doon jàmmarloo. Daanaka sax nee nañu am na ay nervi yu duggoon ci biir université ba ngir daal di jàppale rek ñi nga xamante ni ñoo doon xeex wàllum tëgg bool boobee. Ki ca gën a nekk victime tey jii lañ ko daal di fësal ci biir journal L'Observateur, mu nekk ab jeune de 23 ans di woo ci turu Mohamed Thiam. Mohamed Thiam nag nee na dafa nekk ab jeune boo xamante ni dafa engagé wu ci Pastef, yàgg bëgg Pastef, teg ci tamit nag di jàppale Ousmane Sonko à chaque fois rek mu daal di def appel ci jeunes yi. Li waral nag mu daal di ci dund jafe-jafe bokk na ci bés biñ doon fëgg boole. Nee na daal bokkoon na ci ñi ko jiite woon ci biir université ba, waaye tax na ca lendemain ba daal, alxames ba, la ko ñenn ci moroomu étudiant mi daal di fekk ci biir chambre am ak ki nga xamante ni moo nekkoon colocataire am, ñu daal di koy génneel paaka, jëm ko juróom benn coup de couteau ci tànk bi, ñu nu déeta waaye ñu jëm ko benn ci loxo bi ak ci mbagg bi, juróom-ñetti coup de couteau yooyee nag suñu borom moo weddi rek, waaye heure bi waroon na kaa fekk mu daal di génn àdduna. Voisin bi sax bëggoon na koo jàppale, waaye ñu fa dugg dañ ko daal di neutraliser ba noppi. Identifier na leen nag, nee na ay étudiants yoo xamante ni lañu dañoo bokk ci mouvement maire bi. Teg ci tamit nag ba muy soog a ñëw ci université doon wër chambre ak ku mu ko bokkal. D'ailleurs sax ñoom ñoo ko jàppale woon ba mu daal di am chambre, donc xamee na leen bu baax a baax, xam seen adresse, xam fa ñun nañ ak ci université bi. Li waral nag mu daal di koy dénoncer mooy que ne genre violence yu ni mel dañuy faral di am ci université yi bari na. Li ko waral du leen lu dul étudiant bu nekk dafa am parti politique boo bokk, étudiant bu nekk dafa am koy jàppale, waaye kenn nanguwul choix moroomam. Moom am na droit bokk Pastef, keneen tamit am na droit daal di bokk ci Benno Bokk Yaakaar, waaye saa su nekk rek buñ leen xàmmee ay xeex lay mujjee wala leneen ak leneen yu nu mel. Mbir mi nag mën nañ ne ci loxol justice lay daal di mujjee, ndax Mouhamed Thiam toll ci 23 ans nee na du ko bàyyi mu sedd, te xam na ñi naroon a jël bakkanam ci wàllum ci mbirum fëgg bool dong te Ousmane Sonko woote woon ko àllarba bi passé. Waaye weetu ca benn yoon. Boobaak léegi nag ñoo ngi doon wax naan Sokana yoon da koo teg loxo, ndax bés biñ doon tëgg bool dafa doon jàmmarloo ay ak ay nit ba daal di leen di gaañ. Version yi nag bari woon na lool, waaye tey jii la ñu daal di xam lan moo waral dëgg-dëgg depuis lors lan moo waral Sokana daal di nekk ci kaso bi. Nee nañu bés bi Ousmane Sonko woote ni nañ amal concert casserole, quartier ba mu dëkkoon di ca Parcelles Assainies daal da koo baare woon moom ak ay moroomam.
Ngir ko foofee nag benn oto wala benn moto bañ faa jaar ba ñu amal seen concert ba noppi. Naka noonee rek ci la benn livreur di dugg si, ñu ni ko dañoo baare koñ bi. La leen xamalee ne rek li muy livré ci koñ bi la teg ci tamit dafa diis, donc mënul wiiri benn yoon, nañ ko daal di bàyyi mu jàll. Coow la fa la tàmbalee ba livreur bi daal di forcé barrage bi jàll. Sow Kara nag daal di koy bett ginnaaw, xëcc ko mu daan di daanu ci moto bi, mu commencé rek di ko dóor ay coup. Ca lendemain bu la ko livreur bi daal di porter plainte, ba suñu joon Yàlla tey ji moom ca kaso ba. Loolu nag moo nekkoon retombée bés bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko woote woon. Am na ci ñoo xamante ne ba suñu joon Yàlla tey ji ay victime lañ ci. Ak lu wetu woon daal, jamono ji tension politique bi bari na fi, jàppal bàyyil bi diggante ndaw ñi ak takk der yi, wala tantôt sax mu nekk diggante ndaw ñi ak seen biir. Waaye nag bu ñu demee ba nit ñi nat cee ñàkkaat seen bakkan, donte sax am na ñu ci ñàkk seen bakkan ba noppi, ñu daal di xoolaat bu baax a baax rek li nga xamante ni moom moo di toogaay yi. Ca diwaanu Kébémer nag, nee nañu foofee ñaari détenu ñoo fa commencé woon di amal concert casserole, daal di ci woo bépp détenu boo xamante ni yaa ngi foofee. Ñeen ci gën a ràññee bokk nañ ci benn lutteur boo xamante ni ci écurie Balla Gaye la bokk, te ñu téye woon ko ci makk bu Kébémer. Teg ci tamit benn marchand ambulant boo xamante ni sax mën nañ ni yàgg na fa wala yàggu fa. Ñoo woo détenu ba ñu ñëw rek, ñu commencé di def concert casserole, ñu ci bari daal di ci bokk nag. Prison ba mel ni tulleek male, daanaka sax ab sabar lañ ko daal di mujjee amale ba takk der yi doon jàmmarloo ak ñoom ngir ñu daal di dellu seen cellule. Altercation boobee nag tax ñu daal di gaañ benn garde pénitentiaire. Teg ci tamit am na ñu doon jéem a profité rek ngir daal di rëcc ca kaso ba, waaye yoon daal dina leen di teg loxo. Lutteur boobee ak marchand ambulant bi, jamono ji nag daal dinañ leen di defar retour au parquet. Jamono ji ñoo ngi gis ñu naan Talla Sylla moom moo daal di woote ngir ñu daal di amal attentat ca diwaanu Walf TV, waaye nag réero ak fulxoo daal dinay am, ndax bañ ko déggee ba tey ji ñu ci bari dañoo jàppoon ni Talla Sylla mi nekkoon maire de Thiès moom moo woote lu ni mel, waaye juum nañu, ndaxte Talla Sylla bii nii ab jeune la, jeune boo xamante ni day politique, moom moo yëkkati kàddu yu ni mel daal di koy wax ni nañ amal attentat ca Walfadjri, ñëw rek daal di koy taal, ñi fa nekk ñëpp dee wala matériel yi fa nekk yëpp daal di yàqu. Ba tax na daal mbir mi daal di nañ koy leeralaat. Talla Sylla nee na takku ci ni de près ni de loin. Ki nga xamante ni moom moo ci takkee nag, ñu ko ràññee, nee nañu dinañ ko poursuivre en justice. Teg ci tamit Walfadjri fusul yéene benn yoon daal di croiser les bras. Démb ba léegi ñoo ngi gis benn vidéo boo xamante ni dafa choquante lool, daanaka ku ko gis rek say rongoñ day tuuru. Mu nekk ay jeunes africains yu nekkoon ca diwaanu Maroc, jógoon lekk ngir bëgg a utali réew ma tugal. Ñu bëggoon koo jaaree lekk ci géej gi ba daal di àgg ca diwaanu Espagne, waaye daanaka fañ leen daal di tënkee moom moo di ca frontière ba. Ñu ci bari ci ñoom nag dañ leen a tëddal ba noppi ci naaju tàng bi, jël seen loxo yi daal di koy monoté seen ginnaaw. D'ailleurs sax am na ñu fa daal di ñàkkee seen bakkan. Boo gisee situation bi, mu nekk situation boo xamante ni doy na war lool te critique. Depuis démb ñu ci bari ci dirigeants africains yi moom la ñuy waxtaanee. Sénégal tamit am na ñu bari ñoo xamante ni yëkkati nañ ci seen kàddu, ndax jàpp nañ ni lii nii mënul weesu torture, mënul weesu massacre, ñii dañoo jógal rek ñu daal di faat seen bakkan. Kémi Séba la mu daal di joxe comme solution mooy rek ñu daal di boycotté li nga xamante ni moom moo di Air Maroc bi ak lépp loo xamante ni dafa jóge Maroc, ndax ku sañ a jël africain di ko teg daan yu ni mel wala jafe-jafe yu ni mel, yow jàppal ni assassin nga, dañoo jógoon spécialement ngir daal di assassiner africain yi. Suñu njiitum réew président Macky Sall moom mi nga xamante ni nag daanaka moom moo nekk ci sommet africain bi, ñoo ngi ko ci xaar mu daal di ci jël ay décision yoo xamante ni dina am importance lool, ndax ña fa nekk jamono ji sonn nañu lool te seen ay mbokk seen loxo jotewul seen ginnaaw gi ñu daal di leen di jàppale. Ca diwaanu Thiaroye-sur-Mer nag, benn gone gu toll ci 14 ans moom mu fa doon dund naka rek tiis. Ki ko teg du kenn ku du way juróom bu góor bi toll ci 65 ans ak cousin bi ni toll ci 14 ans. Nee na bés ci bés yi yaayam dafa soloon dàllam rek daal di dem kër tantam paternel ngir daal di fay fóoti yéreem. Ba ñu fóotee ba sonn nag, ci la sonn rek daal di tëdd ci néegu cousin bi, waaye foofu la ko fekk, commencé woon di ko amal ay attouchement, donte sax pénétré wu ko jour boobee, waaye dunduloo na ko loo xamante ni magum jëmu moo ko waroon a dund. Ñu ni déete, waaye nag papam ji, yaayam ak moom ñoom ñoo bokkoon benn néeg nag, seen loxo jotewul woon seen ginnaaw, waaye papam naka daan wan ay film porno ci kanamu yaayam. Dem nag ba mbir bi dégénéré, ndax ñoom ñett ñoo daan tëdd, papam commencé di ko sàkku. Ba tey ji daal Bu fa jëlee woon ëmm rek, mën nañ ni doom de bu juddee sant papaam lay jël, ndax papaam moom mooy mujjee nekk waajuram. Papa bi dafa taxawoon tembe ngir daal di koy weddi, ndax jàpp nañ dañ ko doon xeex. Li waral ñu ko doon xeex du leen lu dul dafa jël magu gone googee daal di koy maye, alors que famille maternelle am ànduñu ci. Waaye docteur daal di nay leeral ne lépp lu xale bi wax rek dëkk la. Depuis âge de 12 ans la daal di perdre virginité am. Teg ci tamit nag waajuram bu góor bi daal dina koy sàkku ba yegg ci kawam. Jamono ji ñuy wax yéen, mbir moom mi ngi ca loxol justice. Mbokk yi, leen indi loon ci seen xibaar Actunet. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.